Bikum Farba Ngom alxamis bii di ñëw fay jàkkaarloo ak attekat ba mu déglu ko. Allah. L'Observateur moo ñu ko xamal. 125 milliards yu ñu luubal yu jaarut yoon fañ ko caa tudd. Ginnaaw buñ dindee malaanu kiraayu député ba ñu bëri di laajte naan xana lan moo tax xooguñ Farba Ngom ba léegi, kañ leen koy xoo? L'Observateur fa leen a tontu, alxamis ci lañ ko xoolu. Libération na xam nga lu ko waral ñu woolu ko alxamis, parquet ba moo yóbbu yëf ya ca attekat bi yore wàllu enquête bi. Léegi su ko xooloo déglu ko su waa yëf yi fay leer. Laas yéen a kaay ne en tout cas ay farandoora moom Farba Ngom ca bitim réew, rawatina réewum France, fa ñoo dajale woon ci mbooloo mu bëri ngir wane seen ak jàppale ci Farba Ngom ne ñu ngi ci gannaawam. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne opposition bu Sénégal ku jégi ñu bëri sa ñoom fa ñoo lëkkaloo hànd ci ab kuréel goo xam ne fañ koo tuddee FDR, muy front boo xam ne fa ñuy aar démocratie Sénégal ak réew meeg yeneen yi di mel. Vox Populi ne 71 ci ay kuréel, parti ak mouvement ñoo dajaloo. Waaye nag PDS farandoor Ablaye Wade ñoom nee nañ bokkuñ ci mbootaay goog de. Ka gën a fës nag ca mbootaay ga mooy Khalifa Sall, moo tax fa yëkkati kàddu ba ñu janoog taskatu xibaar yi ngir amal lancement seen front bi ni mel. Fa caa xamle ne fa ñoo fas yéene ñàkkante ak nguur gi fi nekk, ndax ñun ku jégi duñ toog rek di xaar ñii ñu jàpp leen, ñii ñu tëj kaso, ñii ñu faagaagal leen, duñ ko nangu. Te fi mu toll nii ñi ñuy jàpp tëj kaso fa bëri ci réew mi, ñu ne déete waay malaanu kiraay député yi ñuy yëkkati fa bëri. Kon fa jot ku jégi boole seen doole hànd wàcc ci terrain bi ñàkkante ak nguur ak Jomaay ak Sonko gi. Fa caa yokk tontu ñi nga xam ne fañ doon wax naan Sénégal amuñ opposition, ku jégi amut fi. Nee na leen fa ngeen a yàkkamti rek, ndax ku doon laajte faali ngoye ngi. Le Public yéen a kaay ne ku jégi kay fa ñoo yëkkati ngàndaay ya duppee seen bopp FDR ngir xeex ak politique gouvernement bi. Lii yéen a kaay ne fa ñoo boole seen doole ñoom ku jégi ngir ñàkkante ak nguuru Jomaay ak Sonko. Point Actu yéen a kaay ne waaye man fay laajte Mamadou Lamine Keita moom kenn déggatul ko mu wax de, fana tekk tekkaaral te li mu waroon a wax ci réew mi fa bëri, xam na xam-xam nit ñi dañuy déglu xalaatam, waaye fa mel ne daal fa ñoo foog ne li mu farak waa Pastef yi Jomaay ak Sonko moo tax déggatuñ ko mu wax. La mu wax moom Aline Mamadou Dia ci fànn yu bëri ci réewum Sénégal ma nga ca enquête yéen a kaay. Ka ñu war a enquête tey ci altine ji mooy taskatu xibaar journaliste bi ñuy wax Pape Sané te nekk Walf TV. Waa diggi fañ ko xoolu ni ki tey ci altine ji ndax kàddu yu mu fi yëkkati woon keroog ca Walf TV di xamle di wax naan fa xam benn homme d'affaires boo xam ne fa dóor benn banque 8 milliards. Léegi homme d'affaires ba ñu am ñu ko yónnee xaalis ca compte ba mu am ca banque ba, waa banque ba téye ko na ko fa ñuy fay suñ bor bi, yaa ñu yoral bor, kon téye nañ sa 6 milliards yi. Xab ministre xoote téléphone banque ba na leen hee jox leen ko xaalisam, fa ñoo signé ak moom convention xaw ma. Pape Sané nag jàpp na loolu bokkut ak jub ak jubal, tappale la. Léegi nag nee na woon suñ ko xooloo fay joxe firnde ye, kon tey ci altine ji fay joxe ji firnde ye, su ko joxewut de na ko wër na xay fa koy xenu de fay fori new de. Le Républicain yéen a kaay moo ñu ko xamal. Scoop yéen a kaay na am na beneen journaliste boo xam ne moom kenn wooluwut ko ca wàllug yoon, waaye fañ koo nommé conseil spécial bu njiital Assemblée nationale El Malick Ndiaye. Journaliste boobu nag Barka Bala tudd, fa daan wax ca TFM. La mu ñu wax moom laas yéen a kaay mooy réewum Sénégal fa tàmbali li ñuy wax raffinage pétrole Sangomar bi ca Saar. Loolu baax la. Li baaxut nag te bëri Sénégal lool fi mu toll nii mooy accident yi. Ay waay accident yi ay bés bu ne nga dégg accident am ñu ci dee. Vox Populi ne faalaan di waxaat accident bu bees tàq démb la am ci dimanche ji ba ñeenti doomu aadama fañ caa faatu ñàkk seen bakkan. Accident bi ma nga xamee ca yoonu Richard Toll ba. Yéen kaay bi ne buñ ci waxut askan wi fay jeex de, deret jaa ngi tuuru, bakkan yaa ngi wadd ci kaw tali bi. Ay yow 40 doomu aadama dee nañ ci kaw tali bi ci accident ci lu matu sax ñaari ay bés, mais loolu fa garaaw. Turbine yéen kaay na ko faa la ci yokkal 20 doomu aadama la ak juróom-ñeent yoo xam ne fa ñoo dee ci juróom-ñaari fan ci Sénégal accident. Ay mais lii fa bari. Laneen lu bari di ay liggéeykat yoo xam ne fa ñoo nekkoon ci base militaire France yi di ay sénégalais, ñoom ñooñu nag fa ñoo nar a ñàkk seen xëy liggéey ndax tëj gi ñu nar a tëj daluwaayu militaire France yi nekk Sénégal. Le Public yéen kaay moo ñu ko xamal 162 162 ay liggéeykat nar nañoo ñàkk seen liggéey ndax tëj gi ñu nar a tëj daluwaayu militaire France yi. Turbine yéen kaay na ko faala ci yokkal laneen, am na 500 liggéeykat yoo xam ne ña nga nekk AIBD aéroport ba, ñoom it de boo moytu fa nar a kajj dàq leen de. Maanaam fi mu toll ne ay junne junne sénégalais ñi ngi ñàkk seen liggéey. Wal Fajir yéen kaay fale na feelu ne tëj giñ tëj kay base militaire yi France bi fii ak dindi giñ nar a dindi USAID bu Amérique fii réewum Sénégal jëlee ko fi ak wàññi ga ñuy wàññi liggéeykat ya nekk CDC ak yeneen kuréel ba ci taskatu xibaar ñu ñàkk seen liggéey. Tax na yéen kaay bi fa wax ne yéen koy noppi leen rek ñu ñuy kajjaka dàq ñu ñàkk suñ liggéey di taxawaal, loolu baaxut. Leneen lu baaxut di ay oto yoo xam ne nguurug Sénégal moo ko moom te oto yi fa ñoo paan ak ay kër yoo xam ne tabax yoo xam ne nguur gi moo ko moom dafay mel ni lu yàqu. Loolu fi mu toll nii lañ ca waroon a def jëfandikoo ko defaraat ko ba léegi defuñ ko te pourtant mën nañ ko gën a ñoŋal jëriñoo ko. Si du Quotidien moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom L'éveil yéene kaay mooy ne yoonu murit ñi ngi ci naqar ak tiis ginnaaw wàccug liggéey xalifa général bu Daaru Musti wàcc na liggéey. Vox Populi dëggal xibaar bi na xalif Sëriñ Basiru Mbàkke Anta Ñaa moo wàcc liggéey ni ki samedi ci ngoon. Fi mu toll nii nag Sëriñ Xalit Mbàkke moo ko fa nar a wuutu nekk xalifa bu Daaru Musti. Le Public yéene kaay moom fa ñoo xamal na am na ñetti nappkat yoo xam ne fa ñoo dugg ci géej gi doon napp ba léegi nag fa ñoo réer 3 fan ci weeru février ba léegi ñu ngi leen di wër xamuñ fu ñu nekk, ña nga fekk baax diwaanu Tëngéej. Vox Populi moom fa ñoo xamal ne Maam Cerno waa jooju nga xam ne fañ koo gis ab vidéo mu tiim saako xaalis 500 millions ñu di ko wax The King, xalal ju bëri jooju mu doon wane ak lam ca doon wax fa taxoon takk der fañ koo xoolu woon def ko gardaaw yi téye ko samedi ba léegi, waaye ni ki démb fañ koo bàyyi mu ñibbi këram.
Ma ne xaalis bu bari bu la ko Yàlla dénkee, mayu la ko sax fa la ko dénk ndax fay jeex. Faa xamul lan moo ci jar génne ko di ko filmer ko wax. Xanaa fa ngeen a xamul ne xam na ñoo xam ne ñi ngi xam xalal ju du xaaj du jeex, wane wuñ ko, doxee wuñ ko, fa ñoo xoyof dal, ndax ku bàyyi xel na xalal lu mu bëri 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 fay jeex, benn mu dem bala fi wala yo nga dem ba ko fi. Kon dimbali ci doomu aadama yi def ci lu baax, bañ cee tiitaroo ko wane.